Solo maa ngi féliciter encore femmes yëpp Fadial ci seen activité, parce que les activités sont diverses et variées d'après ce que j'ai compris. Et loolu tamit ma expliquer leen lu ndaw ci loolu mooy ni que dëkk moom laa expliquer à chaque fois, ñëpp bu ñu waree def même activité mën na bañ a dox. Mais li ma jot a gis fii mooy ku ne am na xel xalaat, jàpp na ci yenn activités yoo xam ne day compléter yeneen. Donc ne serait-ce que loolu maa ngi leen di féliciter, ndax ni ma déggee nii sama yaay bi nu mu waxee, nee na moom produit halieutique la. Ni ma déggee beneen présidente bi, moom nee na ñoo ngi ci céréales yi. Ni ma déggee sama yaay bi wax na tamit lépp loo xamante ne riz bi, tout ce qui est riz du Valais et cetera, yaa ngeen ko fiy def. Donc sant Yàlla bu baax, parce que loolu tamit bu ñuy ñun bu ñuy yeggee ci gox, loolu dafa am importance pour ñuy mën di xool activités yi, ndax yëpp bokk, ndax yëpp bu ñu bokkee marché bi day gën a métti. Ndax boo jógee gis kii def teinture, yow ñëpp dem def teinture, mais ñeneen ñi bu ñu waree jënd dañuy ñëw jënd teinture rek, xaalis bu war a dem ci produit halieutique yi, ci céréales yi, dañuy dem beneen dëkk jëndee ko fa. Donc loolu waral ne maa ngi leen di féliciter. Donc naturellement ça veut dire ne que am na ci ay GIE yoo xamante ne gis nañ ni kii def na lii, ñun nañ def leneen loo xam ne day ñëw compléter, et ça c'est excellent. Maa ngi leen ciy féliciter bu baax. Et puis voilà, donc lenn moom mën naa leen ko man garantir, mais leneen loo xam ne commercialisation am nañ ci suñu biir GIE ñoo xamante ne c'est ay ingénieurs lañ, lépp loo xam ne démarche marketing am na kenn ku ñuy wax monsieur François Mendy moo ngi.
Bu jeexalee fa la maire bi commencé bu ñuy wax ci wàllu développement, fa laa bëggoon a jeexalee. Yàlla def mu dox ci sama làmmiñ sànq nii. Développement nu ñu koy waxee sànq rek, ñii ci wàllum développement la ñuy dox, te développement day commencé gum ci yow mi nga xamante ne yow yaa dëkk ci dëkk bi. Te dëkk bi nu ma ko waxee sànq rek, ñun ñëpp a ko bokk. Ku nekk sa doom bu ciy béy sa war rek, dinañu jàll étape bi ñu nekk nii. May wax ci Jean bu muy wax sànq, bon xëy na tey bu lii amee mën nañ ne Yàlla ak yonent beeg moom, ndax kii nii ñëw nii ci ñoom la dal, mi ngi nii ànd seeg jabaram muy Amina. Xëy na ñun du ñuy mën a wax lu bëri ci Jean ndax suñu goro la. Am na la nga boo koy wax sa goro sax dañuy ne da nga ànd ak moom wala da nga far ak moom. Kii nga toogal nii sama mag la, sama mag la Amina. Léegi tey am na lu am solo lu muy wax nii, ndax ci laa doon ñëw. Mi ngi liggéey, li muy liggéey xëy na tey yemul ci moom kese, parce que développement la. Day jël ay saret dëkk bi yëpp, ku ñëw nga inscrire, mu def benn bureau bu ndaw. Ci développement la bokk, def benn bureau bu ndaw ka nga xamante moo jiite saret yi yëpp. Parce que bu projet ñëwee aussi ñuy wax développement aussi, am na la nga xamante ne bu teewee wax ko nit ñi xam ne am na ñuy développer dëkk bi, te moom dafa bokk ci ñuy développer dëkk bi. Saret yaa ngi fii, amaanaa saret yi lu muy am par journée sax xëy na moom mën na koo ñàkk am, ndax saret bu nekk diggante fii ak géej gi soriwul. Nit ku nekk di nga fay 1000 francs. Yow borom saret bi lu mu yées yées xëy na di nga am ñaata Lamine? 6000 francs ci fi nga xamante ni soriwul fii ak fii rek 6000 francs. Amaanaa mën nga nekk taximan nga xëy suba ba ngoon doo am bénéfice 6000 francs, da ngay liggéeyal ka nga xamante ne moom mooy sa borom oto ngay liggéeyal. Mais fii borom saret yi ñooy am 6000 francs, te boo ñibbisee xëy na 1000 francs yi ngay jox fas bi, yow nga am 5000. Chaque jour liste yi ñu ngi taxaw fii, gars yi di dawal. Loolu aussi développement. Ñu ngi koy gërëm aussi, di ko ñaanal, di ko ñaanal bu baax. Mënoon na la andi ñoo teew fii di jaay mbagg, mais kenn gisu ko fi. Mënoon na la andi nga ñëw mu toog fii ne man a ndax man maa ko fi andi, mais kenn gisu ko. Sànq bu may dëggante ak moom mooy ne gën na, mën na toog fii. Ñu koy ñaanal aussi bu baax. Moo tax ñun bu ñu demee ba tekki, ku nekk boo tekkee rek wala ku nekk nga am li ngay yëngu rek, mooy li may wax sànq, ñëwal sa dëkk nga def fi li nga fay def nga dem. Man dafa am benn slogan bu may doxee, mënoon naa gën Fadial dem, parce que li may liggéey man sama père du may liggéey, bu ma demee Dakar du ma toog de, chaque jour damay liggéey. Mais dama ne xëy na tabax yi ñu ngi taxaw, ëllëg mën nañ maa xam. Li gën a métti mooy nga dem dem ba fii taxaw nga bëgg a ñëw, boo ñëwee xale ngay fekk ñu liggéey, doo am loo liggéey, parce que kenn xamul la, kenn du la jël. Damay toog fii muy neex, ma toog fii muy métti, ëllëg ci biir ñëpp bu ñu toogee dinañ xam ne laay mii moom mooy liggéey lii, ñu may woo. Parce que bu ma demee toogi fële ëllëg kenn du ma xam. Lu rafet lu may defar aussi ñeneen ñi laa koy defaral, bay sama dëkk. Noonu la Jean mel ci biir dëkk bi. Dafa ñëw toog, bu ko neexoon mu dem ba ci àll ba fële def fa lu mu fay def toog, mais dafa ko dafa toog ci biir dëkk bi. Man li may wax, nga nekk ci dëkk di ndamoo dëkk bi ba mu màgg te amaloo njëriñ sa dëkk, lu dul dëkk bi ngay jëriñ, dëkk bi di la jëriñ, dëkk bi jëriñoo ko, nit ku yées nga. Déglu bu baax li may wax. Nga nekk ci dëkk, nekk fi xale ba màgg, ngay ndamoo sa dëkk, foo tourné ne Fadial Fadial, nga dem ba màgg nga toog Fadial di def ci yow rek te defoo ci Fadial, nit ku yées nga. Loolu man maa koy wax.
Moo tax il faut que ñu wax waxtaan ak xale yi, ñu góorgóorlu bu baax. Xëy na nag xel moom moo dul mat. Am na ñi nga xamante boo nekkee ci diggu jeunesse, bu ñuy wax ak yow doo xool fi ñuy wax ak yow, mais boo toogee ba benn at da ngay rëccu. Xam-xam nag mag ak ndaw ñëpp a koy wut. Fi ngeen toll nii ba léegi mën ngeen jàng, parce que li nga def sa dund, même buy 5 ans, jàngal boobu ngay dee, parce que yonent bi sax yu nekk iqra rek lañ ko doon wax. Da ngay jàng, loo gis lu nekk da ngay découvrir. Ñii ba tey stade bu mu toll fii, ëllëg bu demee day jàng, da ngay jàng ba bu ngay dee. Léegi nag boo nee yor naa benn âge bi du ma jàngati. Xale yi tey bu ngeen seetloo xale yi seen njàng di yàqu, dañuy toll ba benn âge, mère yi du ñu éduqué, papa yi du ñu éduqué, ngeen di xool xale yi ci lu leen neex. Gis nga loolu ëllëg moo lay jooyloo. Sa xale boo ko jàppee di ko seetaan, di ko seetaan muy def lu leen neex, ëllëg bu tekkee sax du jëriñ dëkk bi, parce que day gën ba mu bañu fi. Nañ leen góorgóorlu bu baax. Lii laa amoon lu ma wax, xëy na maire daf ma ci jiitu rek. Lii laa amoon lu ma wax. Jean nit ku baax la de, amul problème. Te benn affaire a ngi moom, boo tolloo ñuy wax ne du wax dëgg, du wax dëgg. Lu tax du wax dëgg? Day yor de, bu yorul xaalis sax, bu ñëwee ne ko may ma, mi ne la xaaral ma ñëw, bu ko lijjantee amu ko, doo ko gisati. Loolu moo tax Jean mu munul naka, munul gàntu nit, munul gàntu nit. Boo ko fekkee zéro fois ne ko ah Jean, mi ne la, nga ne ah ciyangam xabe tax mu ne cungam bongar dem na de. Bu ko lijjantee gisu ko, yow mën nga taxaw ne kii wax dëgg, fekk si sa yitte la ne woon, gisu ko, amu ko. Moom moo ñu yar nag ñun, moom moo ñu yar boobu ba léegi, xamee ñu ko caaxaan, xamee ñu ko foofu. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Loolu la amoon daal lu ma ci yokk.
Asalaamaaleykum yéen waa Fadial, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam. Yow soxna si, indi nga ñu lu neex, lu ñu neex. Gis nga li nga ñu indi nii, yàgg nañ koy wër. Am na ñuy wàll yaan si fii ñëw, bu ñu ñëwee mango bi moom xam naa dañ koo sonal sax ba mu ngi nii commencé màgg. Saay bu nekk ñu ñëw fii daal dig ñu te doon ñu leen gis. Man nag bokkuma si paañ bi, bokkuma si paañ bi. Mauritanie laa jóge, wàll yaan si sëy si ba Fadial. May madame Sagna, Buuba Sagna, sama njool bu xees bi, dégg nga. Léegi nag soxna si, man xam nga lu may jaay, kerem laay jaay. Yore naa bitig bu ndaw nag, yenn saay ma dem Pamikaas leb fa versé, yenn saay ma càng ñu woo ma, ma demaat versé waat. Bu ma demee ba jeexal, ba keroog barki démb laa fa jóge si samedi ji, ma ne waa ji jeexal naa, ma dem kii naka kii waay sañ, ma ne ko sañ jeexal naa, mu ne ma waa jeexal nga. Oumy Bass, ma ne ko dugal ma liste noire. Mu ne la moo tax ma lay dugal liste noire? Ma ne ko dangaa soof. Xam nga la moo tax dangaa soof? Yenn saa yi damay ñëw jël affaire bi neex ba dee, ma dem liggéey ñaari yoon, njaay bi gaawul. Bitig bu ndaw laa yore ci biir kër ga. Bu ma jaayee ñaari fan, ñetti fan du ma jaay. Su yenn saa yi nag ma jaay, njaay bi neex ba dee, ma yóbbul ko mu kontaan. Keroog ma demee, ma ne ko dugal ma liste noire. Mu ne la moo tax ngay dugal liste noire? Ma ne ko yow danga maa sonal, ñaari fan nekk lu nekk nga ñëw ci man, te xamoo ndax sama njaay neex na am neexul, xamoo ndax fi may bi may ñëw fi bëgg naa ku ma yëgam, bëgguma ku ma yëg. Danga may woo téléphone. Lan moo tax téléphone? Sutura. Soo ma gisee xamal ni am naa, soo ma gisul toogal. Waaye ñaari fan nekk ñett yu nekk nga droite si oto ñëw taxaw, ñuy naan Oumy Ba oto Pamikaas taxaw na buntu këram, mu ne dañoo nuyu si. Ma ne ko bu ma nuyu seeti, bu ma nuyu seeti, boo ñëwatee biir dëkk ba rombal, bu ma nuyu seeti, ndax nit mun nañu seen marque oto bi rek. Ay gis ngeen Oumy Bass oto Pamikaas bi moo fa taxaw tey. Jàmm bi ma am ak yéen moo tax ngeen jàll si fi nuyu ma. Waaye nit ñi duñ ko xamee noonu, ndax nit ñi duñu ñàkk wax rek nañu ñàkk, waaye ñàkk ñu duñu lekk, dégg nga. Ñun nag, man nag moom kerem laay jaay ak bitig bu ndaw. Yenn saay ma daanu, yenn saay ma jóg, waaye maa ngi siy sant Yàlla nag. Ñeneen ñi ñu ngi jaay mango, projet mango am na fi, projet paañ am na fi, projet keccax am na fi, projet géej am na fi, lu nekk moo fi ne. Ñu nekk daal ñu ngi mën a àndal, loolu moo fi am. Soow ak lu ne, maire bee leer muy defar ne am na lu muy faj, ñu ne affaire diabète ak xaw ma la nag la day yokk deret ak lu ne. Waa jërë nga jëf nag, ñoo ngi lay xaar, ñoo ngi lay xaar ci li nga wax. Jërëjëf, yal na nga egg ak jàmm. Waaw, yow nañ tuddee suñu njëkk bi di ñëw ak déwén ak jàmm. Waaw, mooy Mboga Yiif, Mboga Yiif Fadial, suñu koñ bi mooy Mboga Yiif, Mboga Yiif mooy bokk xalaat. Waaw, man nag maay madame Sagna Oumy Bass.
Di leen ñaanal tànk bi ngeen yow ngeen indi fii, Yàlla def tànk yu barke, Yàlla ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp, am na ak wér ak wérle. Jigéen ñi ngeen fekk fii nag ay jigéen ñu jàmbaar lañu, ñu mën liggéey lañu, waaye dañoo amul lu ñu liggéey. Liggéey bi moo tardé, amul, ndax ku ñëw dangay wax ne lii laay indi te duñu gis dara. Man nag man jaaykatu soow laa, damay jaay soow, damay yenu ba bugg a dee, aw ma fu ma ko jaay, damay yenu dem joom. Léegi bu ma amul fu ma léegi suma client yaa nga nale ñoo may jëndal ak suma doom ji jëkkër ji moo may jëndal, daf ma ne bul sonati, boo amatee rek ñëwal.
Dinaa ko, su ma ko buggee dinaa ko jënd, su ma ko buggul dinaa ko jënd. Ma di ko ci ñaanal, di leen ñaanal ñeen ñëpp, yal na liggéey bi barke, li nga indi fii yal na barke. Jigéen ñi nag góorgóorlu leen ngeen jàpp ci, ñun ñi mag nañu mënatuñu dara, xanaa di leen yettali rek, wetal rek lañ ci am. Waaye yéen ñi nga xam ne mën ngeen liggéey, na ngeen góorgóorlu, lu waay mën rek ngeen wax mu indi leen ngeen liggéey, ñun ñu jàpp ci. Loolu laa mënoon a wax de, laa bi ma yaa wax bu ma olof dégg ma dara.
Waaye lii fu mu jóge jongama sant bi jongama sant bi waaw Aboubacar yi man Mariama Faye laa tudd. Mariama Faye bu ñaaw bii mooy wax seeg yow di la ñaanal Yàlla tànk bi nga dox si ba egg si fii na la delloog jàmm. Gis nga yow kër gi nga dal moo ma tax di wax si sang daa nekk doomu dëkk bi, añaanul soxorul, li mu am ñépp ñépp la ko bokkal. Ndax tey kii dëkk bi yëpp ngay gis nii saret bu ne kër gu ne sa saret day dem ci journée sang jot sa xaalis dem faj sa soxla. Kon kooku jar naa ñaanal. Ba lii nag ñëwaat fekk suñu ku ci soxor day war nga seetaat sa xel xam ne kii ngir Yàlla rek lay def. Sang mii de ngir Yàlla rek lay def, te lii muy def ca kanam rek, ca kanam rek. Ku soxorul li nga am nga bokk kook ñëpp di dimbale ñëpp, loo am rek ca kanam nga jëm. Waaw, saret yi ci dëkk bi yëpp ci sang la ñuy liggéey. Yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla may wér ak wérle. Waaw, man de foofu laay waxe si, ndax man damaa paaña paaña paañ ba tële fi ma nii mënatuma dem. Ci oto yi laa dugg barke dem bu dem paañi ñaari fan am 24 mbuus, kenn jëndu ko, ma weer ko mu dellu ci 11 mbuus, kenn jëndu ko, ma mbuusaat ko mu dikkee ma 5000 ci la wax xam ne waroon naa nekk 20 000 ba teg 4000 ba teg dellu ci junni kese. Xam nga liggéey boobu neexul te mag munu ko nag. Ñoo ko commencé fii ñi ma ci fekk ba ñu bàyyi ma nekk ci ba fu ma nekk. Kon nag wax dëgg si Yàlla bëgg nañu liggéey nag, waaye dañoo amul fuñ ko jaayee. Lu ko def nag léegi ñun mag ñii ci mbéy mi lañ jëm, ndax xale yi bëgguñu mbéy ceeb, dañuy béy ceeb su nawet jotee bu ñuy béy dañuy fay tracteur. Boo amul tracteur doo béy, te tracteur nag doo ko yóbbu sans xaalis, ndax li muy daw nag xaalis la. Ñun ci mbéy mi lañu nekk léegi, ñoo ànd ak Aïssatou Baye mii mu nekk suñu maire, nekk suñu lépp. Waaw, ñun ku ñuy dimbale ñun mag ñi fi mu nekk nii wala projet dimbale ñu ci mbéy mi. Waaw, man de moo ma gënal fi ma nekk nii, ndax bu ma amee ceeb damay noppalu, sama njaboot noppalu. Waaw, lii ngeen dox si nag yal na ko Yàlla saxal, li nga ci def sa yéene yal na ko Yàlla mottali. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Page Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, comme ni mu wax boobaa ñu mën ko tas fépp, ndax affaire bi mën na am ñeneen ak ñeneen dina leen intéressé. Déjà yow buñ boo doon jël mbir bi dem ba Joal, boo toog fa nga toog sa mbokk ba ñi gëm communauté ba ñu gëm Fadial ñëw partagé loolu, jàppale nañ la te wàññi nañ la transport, parce que sànq on parlait de transport. Bu boobaa tamit comptabilité pareil, man mën naa leen coacher, accompagner leen ci compta. Bu dee ñoom mën nañ ko ba pare, dam leen ne rek tey ci gox ba Fadial am na benn GIE bu soxla négociation, bu soxla ay intérêt, un taux d'intérêt nu ñu koy calculer pour ngeen xoolal ko ndax banque bi lu mu ko lebal ndax méngoo na. Boobaa ñu gis beneen financier ko xam ne banque la def, moom mooy ñëw xool ne leen lii baax na, lii dugg leen ci, bu leen ci dugg, ndax mën nga dugg ci loo xam ne doo ko xam, te wóor na ma jeunesse bi mën nañ ci apporter. Donc man ma bëgg naa liggéey ak yéen, pare naa pour wax suñu ay membres ñu jàppale leen ADA, mais terewul jeunesse bi buñ leen ci boole rek di ngeen gis ni mbir bi dina gën a taxaw bu soobee Yàlla. Jërëjëf, maa ngi leen di remercier bu baax. Léegi 14 heures jot, boo leen ma autorisé rek ma mën leen yeewi, ma nit ma mën a dem bu soobee Yàlla.